Subhaanahu wa taala daf ko jox yitte lool ci alquranul karim. Boo demee ci alquran da ngay fekk baatu ihsaan, muy baatu rafetal, daf caarot lu bëree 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 bëri. Sunu borom di ko tudd ci alquranul karim. Ci kanam dana ñëw. Waaye mu nekk loo xam ne nag ay buntam, bunti rafetal, bunt yu bëree bëri la. Maanaam nit ki mën naa fàggu ci bunt bu mën a doon ci addunaam, mën na caa jëf ak rafetal. Mu am ay melokaan yu bëree bëree bëri ba nga xam ne sax mu ne su koo takk ngir bëri goo xam ne moom rafetal, xeeti rafetal yi bëri na ko. Jaam bi nag war a góorgóorlu ba jël ci ab cër bu duuna dun boo xam ne dana bokk ci ñiy rafetal. Waaye rafetal ga jiitu nag mooy mu rafetal diggam ak boroomam ci jaamu gi nga xam ne moom la ko sant, mu taxawee ko ca taxaw ga gën a rafet, sàmmoonteeg farata yi ko sunu boroom digal mu war koo taxawee, mu taxawee ko te def ko ca anam ga gën a rafet. Waaye mu doon ku xër ci naafila ak di ko bëral jamono bu nekk, waaye fexe bay nemmeeku ab xolam ci di sellal. Ndax kan mbokk yi, jëf lu mu rafet rafet te fekk sellal lalu ko, jëf ja du am njariñ. Ndax sunu boroom jëf ja muy nangu mooy jëf ja nga xam ne boroom daf koo sellal ngir jëmmam. Waaye bokk na ci mbokk yi lii wane ne ihsaan lu rafet la, comme ni ma ko waxee, sunu boroom daf cee woote ci alquran ci ay barab yu bëree bëree bëri yu wuute. Sunu boroom wax na ci alquran ne Yàlla sunu man Yàlla maa def suuf si, li ci kaw suuf si maa ko def ab taar mu ñeel suuf si, waaye dama koo def rek ngir nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Li nabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Waxul ki gën a bari jëf ci yéen de, waaye ki gën a rafet jëf. Ndax ñaar kat mën nañuy jëf, waaye sunu boroom xoolut jëf ju bari ja, waaye la muy seet mooy jëf ja gën a rafet. Ndax bu fekkoon tey imtixaan la, ab examen la, mën ngaa wax ne doomu aadama yi bu leen sunu boroom doon defal examen, di leen examiner, di xool kan la jëfam gën a baax, mooy ka jëfam gën a rafet. Waaye du jëfa, du ka nga xam ne jëfam daa gën a bari, déedéet, waaye ka jëfam gën a rafet la Yàlla di nangu jëfam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sunu borom ne damaa bind dee ak dund ngir lan? Ngir nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Dee ak dund man Yàlla dama koo bind ngir rek nattu leen kan ci yéen moo gën a rafet jëf. Kon mën ngaa wax ne li tax sunu borom bind nu mooy nattu nu ci ñun, kenn kenn ku nekk ci ñun, kan ci ñun moo gën a rafet jëf. Kon mbokk yi, jëf ju rafet lu mat a bàyyi xel la. Am na solo jamono bu nekk, waaye jamono bii mu jafee ci la rawatee. Mbokk jullit yi, sunu boroom kon subhaanahu wa taala dafa bind rafetal ci lépp. Du caagi ne da nga naan Yàlla dafa bind lii ci lii rafetal, waaye lee moom nu neex waaye mën na caa doxee, déedéet. Waaye lépp lu sa xel dem rek ak rafetal mën na caa am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne Shadaad ibnu Aws radiyallahu anhu moo ko nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day bind na ak rafetal ci lépp lu mu mën a doon, ba ci sax nit ki buy rendi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne même nit kiy rey wala muy rendi, na rafetal na muy rendee. Xam nga rendi moom lu rafetul la ci ab gis, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kiy rendi sax na rafetal rendi yin wa, na ñawal la muy rendee ba mu ñaw lool. Ngir lan? Ngir mu mën a teel a noppal li muy rendi. Loolu ci rafetal la bokk. Bu fekkee ne nit ki day rendi ak jur te la muy rendee ñëwul, ku ne xam na ne la muy rendi dana sonn lool, waaye bu ko ñawalee ba mu ñaw, dana ko teel a noppal, rendi ko benn yoon noppal ko. Kon comme ci rendi la ñuy wax ak rafetal, kon leneen mët la wax. Kon doomu aadama léppam da cee war a rafetal. Rafetal nag ñaari xaaj la: rafetal sa digg ak sa boroom subhanahu wa taala, ak rafetal sa digg ak sa moroomi jaam. Ndax kat sunu boroom moo la sàkk, am na lum la sant, loolee mu la sant taxaw ga nga cay taxaw def ko nam la ko santee te boole ca rafetal, loolu xaq la joo xam ne sa digg ak sa boroom la. Waaye rafetal nag sa digg ak sa moroomi jaam. Rafetal sa digg ak sa boroom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Jibril ba, bi nga xamee ne Jibril ma ngi koy laaj lan mooy rafetal, mu ne ko mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi gis Yàlla. Bu fekkee ne mu ak mënoo àgg foofa it, nga xam ne Yàlla ngi lay gis, nga rafetal sa jaamu ba mel ni Yàlla ngi lay gis. Bu fekkee ne mënoo àgg foofa it, nga xam ne moom sunu borom mi ngi lay gis. Kon loolu mooy rafetal sa digg ak sa borom, te du dara lu dul muraqabatullahi, mooy di fuglu Yàlla ci sa mbooleem ay jëf. Abdullah ibnu Omar kenn la ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am bis muy dox ci àll bi ba mu yàgg mu gis wenn waxambaane muy sàmm ak jur. Abdullah ibnu Omar bëgg koo nattu ba xam kii fan la ak rafetalam ak bàyyi xel gi muy bàyyi xel Yàlla fan la toll. Mu ne ko man dey damaa bëggoon sa jur gi nga jaay ma ci lenn, maanaam nga jaay ma ci benn gàtt.
Waxambaane mi ne ko man jur gi moomu ma ko, man ab jaam laa rek, sama sang moo ma koy sàmmloo, moomu ma ko. Abdullah Ibnu Omar ne ko waaw, sa boo demee ci sab sang da nga naan ko tilli damaa dajeek ay tilli rek ñu jàpp ci genn fàdd ko, moo tax ndax sa ki sab sang nekku fi gisu la. Jaam ba daal di yuuxu, waxambaane woowu daal di yuuxu ne ko ana Yàlla, sama sang day nekku fi waaye ana Yàlla, man Yàlla laay bàyyi xel ci gis gi may gis, waaye bàyyiwuma xel sama sang boobee nga xam ne dafa lompañ, dafa néew doole. Seydina Abdullah Ibn Omar nag dama la doon nattu rek di la seet ba xam yaay kan, daal di koy ne ko kaañ ànd, mu ànd ak moom ba ca sangam boobee ko moom, mu jënd ko goreel ko, mu nekk as gor. Kon kooko Yàlla la bàyyi xel, waaye bàyyiwul xel ak wéetaay. Kon jaam bi bu wéetee ak bu wéetalikoo dafa war a rafetal diggam ak boroomam. Dowul ne day wéet rek, te saa boo wéetee it bu la kenn gisul na nga yëg ne sa borom mi ngi lay gis. Su boobaa lu lenn lu ñaaw waroo ko def ngir bàyyi xel gooy bàyyi xel. Kon rafetal googu moo war a dox diggante jaam bi ak boroomam. Waaye rafetal sa digg ak say mbokki mindaafon. Rafetal googu nag mooy lépp loo leen mën a jariñ ci wàllu diine ak ci wàllu adduna nga jariñ leen ko. Lépp loo leen mën a jañal ci aw ayu diine ak ayu adduna nga jañal leen ko. Loolu nag lu bëree bëri da cay tàbbi, bokk na ci di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, ka xamut ci ñoom nga xamal ko, ka sàggan ci ñoom nga waar ko, waaye di leen laabire. Waaye nga fexe ba jullit ñi ñu boole seen kaddu mu nekk genn kaddu. Loolu lépp day dugg ci laabire. Waaye fexe ba ka mënut boppam nga dimbale ko, waaye fexe bay dundule dundule boo xam ne bu war la ak bu ñu sopp. Yooyu yëpp day dugg ci bunti rafetal ci mboolem ay anamam yu wuute. Mbokk jullit yi, rafetal bunt bu yaatu la boo xam ne xatut, waaye nag bokk na ci ba ca gën a rëy mooy rafetal sa digg ak sa ñaari wayjur. Ndax boo demee ci Alquran, sunu borom saa bu waxee jaamu leen ma rek daf cay teg wa bil walidayni ihsaana, ak rafetal jëme ci sa ñaari wayjur. Kon rafetal yépp a baax, waaye ga ci gën a màgg nag ca gën caa tedd gannaaw bu sunu borom jàllee mooy rafetal jëme ci sa ñaari wayjur. Ndax sa ñaari wayjur li ñu daj ci yow ak coono bi ñuy sonn ci yow ñoo gën a yell, moo gën a jaaru ginnaaw bu sunu borom jàllee nga rafetal jëme ci ñoom. Mbokk jullit yi, rafetal dañ koo sàkku ci ab jullit ci bépp jëf ju man di taxawee di ko joxe ak jëf ji du mu mën a demee. Boo seetantalee Alquran ak sunu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis ne rafetal anam yépp la làmboo, moo xam aqida la, moo xam ibada la, moo xam muamala la, ba ci ay axlaaq, ay jikko, yooyu yépp rafetal mën na caa dugg. Kon mbokk jullit yi, bépp jaamu Yàlla mënta ñàkk ak rafetal aku xereñe. Ndax dañuy wax ne jëf ji ngir mu sell mën a baax, ngir mu baax, faw nit ko war naa góorgóorlu ci ñett yi. War naa góorgóorlu ci ixlaas, sellal ko, waaye war naa góorgóorlu ca rafetal ga, waaye war naa góorgóorlu ca xereñe ko. Ndax jëf kat mën naa sell te du rafet. Ndax nit ki mën naa ñëw fii ci jàkka ji julli ak julli, julli goo xam ne naam ak sellal moo ko lal, waaye defee na ko defin wu ñaaw woo xam ne rafetul. Ndax loolu li koy firndeel mooy nit kat dugg na ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli julli gu gaaw a gaaw a gaaw, julli goo xam ne gaawaay bay jéggi na dayo. Ba mu noppi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellu nga julli, ndax ñi nga jullee baaxut. Ba muy ñetti yoon waa ji ne ko man nii laa mën a jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon yow dañ lay jàngal julli. Lu waral loola mooy doon na julli, doon na jéem a sellal, mais defin wa moo ñaaw. Kon ba ci jaamu Yàlla yi ñuy def sax dañ ko war a rafetal, waaye fexe ba xereña ko. Kon waaja doon na jéem a sellal, doon na jéem a jëf, waaye jëf ji dafa manqué ñaar, dafa manqué rafetal, waaye dafa manqué ak man te mooy xereñ. Kon nit kiy jëfit war nay def, war nay góorgóorlu ba loolu moo ko cay sàmm. Boo demee ci Alxuraan, sunu borom day tagg loo rafetal. Bokk na ci rafetal li mën a jural nit ki mooy daf koy jural Yàlla bëgg ko. Ndax sunu borom moo wax ci Alquran ne wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Rafetal leen ndax Yàlla bëgg nañuy rafetal. Waaye bokk na ci rafetal li mën a jural nit ki mooy day tax bu ëllëgee mu tabbi aljanna. Lilladina ahsanu alxusna wa siyaada. Yàlla dana fay ñi nga xam ne ñoo daan rafetal, dana leen fay aljana, waaye dana leen defal ndollant te mooy ñu gis jëmam ju tedd ja. Waaye bokk na ci la rafetal mën a indil ab jaam mooy day tax mu ànd ak Yàlla sunu borom. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la mahal muhsinin. Ñi nga xam ne dañuy jihaar ci yoonu Yàlla, ñooñu day sunu borom dana leen teg ci aw yoon, waaye sunu borom dana ànd ak ña nga xam ne ñooy rafetal. Waaye bokk na ci rafetal mën a indil ab jaam mooy day jege Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ndax sunu borom moo wax ci Alquran ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Yàlla day ku jegeñ la ñi nga xam ne dañuy rafetal.
Waaye mbokk jullit yi, rafetal day tax nit ki ñu fëlal ko tuyaaba jëfam lum néew néew, Yàlla sunu borom daf koy ful. Ndax yonent bi sunu borom wax ci Alquran ne: inna Allaha la yadlimu mithqala darra wa in taku xasanatun yudaifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Kon nit ki bu fekkee day góorgóorlu ci la rafetal, jëfam lu mu tuut tuut, sunu boroom daf koy ful ba mu àgg fu kowee kowe. Waaye bokk na ci li rafetal mën a jural ab jaam mooy daf koy effacer ay bàkkaaram ak i bon bonam. Sunu boroom wax na ci Alquran ne: inna alxasanaati yudhibna sayiat. Yi rafet dañ fiy jëlee yu bon yi. Nit ki bu fekkoon ne daa def ay safaan yu bari, bu góorgóorloo ci lu baax, day dem ba yu baax yooyu day effacer yu bon yépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne saa boo defee naka sudul noona ngir njuumte, gaawal tofal ca lu baax, lu baax la ñëw effacer lu bon loolee. Kon mbokk jullit yi, rafetal lu am solo. Kii rafetal nag, benn mu namm ci àdduna wala mu namm ci boroomam. Ki nga xam ne day rafetal ngir àdduna kese, mel ni ab koo xam ne ab yéefar la wala naafiq, ñooñu day sunu borom sax dana leen fay seen rafetal googa, Yàlla du ko sànk mukk, dana leen ko fay fii ci àdduna. Waaye nag bu àllaaxira duñ fa am benn cër. Man kaana yuridu xarsa dunya al axira, man kaana yuridu xarsa al axirata nasid lahu fi arsi, wa man kaana yuridu xarsa dunya nuti minha wa ma lahu fi l axirati min nasib. Koo xam ne li ngay def àdduna képp tax nga koy def, àdduna day Yàlla dana la fi fay, dana def jox sob cër ba mu duun, waaye ëllëg àllaaxira doo fa am dara. Kenn ci saxaaba yi ñu koy wax Adi ibnu Atim radiyallahu anhu nee na damaa mas a wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: man day sama baay dafa mën a jëkk ak mbokk lool, daan jëf lu baax, lu baax lu nekk daan na ko def, ndax lool dana ci am ak pay? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: sa baay loolee mu daan def, addunaa ko taxoon a jug, àdduna la ci am, Yàlla dana ko ci fay ci àdduna de, waaye ëllëg du ci am dara. Kon mbokk jullit yi, nañ xër ci rafetal ci mboolem suñuy mbir, ci suñuy pas-pas ak ci li ñuy wax ci suñuy làmmiñ, ndax suñu borom daf ñoo dafa fonk rafetal ba ci lépp la ko digle, ci wax ak jëf lépp la digle rafetal. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy rafetal seen jëf ci lu biir ak lu biti. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani almubin wa nafa'ani bima.